Ci lépp loo xam ne mooy li Yàlla bëgg, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Yar ci ak njabootam it, ña mu tàggat, mu tàggat leen ci ba noppi batale loolu. Te àdduna melaw wu mën a yor ak lu mën a jommalaate mën la tabbi ci biir mbirum Serigne Touba, ndax Serigne Touba da ko waajal ci bépp fànn ak ci wépp doxiin ak ci wépp melo. Lu tax moom ba mu nee bëreet rek dafa amul yitte jenn ju may boromam, nekk nag borom yitte ju kawe, fekk fi lu bari yoon wi jëm ci sunu borom sori te bari ay ndëgg sërëx, bari ay gàllankoor. Digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam it nekk yoon wu sori, gaay yu bari dox digganteem ak moom. Mu jóg am yitte ju toll nii, bëgg dem ci lépp loo xam ne mooy li Yàlla bëgg, mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg. Yar ci ak njabootam it, ña mu tàggat, mu tàggat leen ci ba noppi batale loolu. Te àdduna melaw wu mën a yor ak lu mën a jommalaate mën la tabbi ci biir mbirum Serigne Touba, ndax Serigne Touba da ko waajal ci bépp fànn ak ci wépp doxiin ak ci wépp melo. Lu tax moom ba mu nee bëreet rek dafa amul yitte jenn ju may boromam, nekk nag borom yitte ju kawe, fekk fi lu bari yoon wi jëm ci sunu borom sori te bari ay ndëgg sërëx, bari ay gàllankoor. Digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam it nekk yoon wu sori, gaay yu bari dox digganteem ak moom. Mu jóg am yitte ju toll nii, bëgg ba mu koy invité ci invitation boobee, waxul ne yéege naa sama xarit, waxul ne yéege naa ki gën ci yonent yi, waxul ne yéege naa sama nangam, dane subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Kon gis nga baat bi mu jëfandikoo, mooy jëfandikoo na baatub ab jaamub Yàlla. Waaye ba muy deeyanteeg moom it, dégg nga, waxul ne deeyaale naag sama xarit, waxul ne deeyaale naag sama soppe, dane fa awxa ila abdihi ma awxa. Kon xam nga ne reconnaissance boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am. Sonorisation bi de daana gën a tege ci yoon bi. Ah. Waaw, kon baat boobu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yi, bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, bi muy engagé, dane dalaltu aabidan, dalaltu aabidan xadiman li rasul min aami ay shashin ila aami rahil. Loolu mooy li ñuy tudde engagement total. Soobu naa léegi kat nekk nag jaamub Yàlla dëgg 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 buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam min aami ay sës, muy 1311, di engagement boo xam ne kon Tuubaa la. Ila aami rahil nag mooy duutuma tekki sama laxasaay ba noppee gis sama jéego ci kaw suuf ci zahir. Sama guddi yépp daal ak sama bëccëg yépp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak feeñal mbiram ak liggéeyal ko rek. Nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila adan bi kawni qadimal Mustafa tatabayyan. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy nekk sama yitte, wéetal sama borom. Loola it moo tax mu nekk koo xam ne gëm gi mu gëm Yàlla ak wéetal gi mu wéetal boromam kenn fekku ko ci. Amul benn yitte it. Xam nga doo dégg ñu ne Tool yii sëñ Tuubaa ko moomoon, ci la daan bay, wala ñu ne jur gi sëñ Tuubaa ko daan sàmm ba moo koy sàmmlu, magasin yi sëñ Tuubaa ko moomoon. Cheikhul Khadim bugg mu am poos sax daawu ko sol. Kon moom ci lan la nekkee woon? Mooy waxtu wu nekk, wala si fii kulli waxtin, waxtu wu nekk fi ibadati man habbaahu jahran bi fathin kulla martadaja. Waxtoom yëpp, kër këreem yëpp mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ak di ko jaam. Waaye nag set ci mbooleem gàkk yi ak tâche yi, mooy wa huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Cheikhul Khadim amul benn tâche, amul dogon ko nag cay bu nangam amutoon. Ay waaye sëñ bi déedéet, waxal na boppam ne yaar musuma gaar bu mu amaat ak lu tax nga def ko. Sama borom musuma wax awa Ahmadu nangam bu mu amaat, musuma wax it bu ko def. Moo tax ci sañ-sañam ak kattanam mas naa wax kenn ci mag ñi ko ñu wax sëñ ma jëmb silla ca njaareem, day defal sëñ bi muy jàpp ba yàgg sëñ Tuubaa ne ko ma jëmb silla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas yowmal xiyaam. Mu ne ko alhamdulilah, mu ne ko ngir yowmal xiyaam nga nu jëm kat, man képp a fa sañ lii. Bu suñu borom teewee jaam ñëpp teew, man képp a sañ na ñokket na yàlla loo ma digal def naa ko, musuma def loo may tere, jéggalal jaam ñi ku dul man sañuloo ko yowmal xiyaam. Kon loolu mi ngi ko amee ci loo ma digal ma def, waaye musuma def nag loo may tere. Kon ci loolu la doon bàggante muy Cheikhul Khadim. Guddeem bëccëgam suba ngoonam li mu dund ci zahir lépp di 70 at yu topp, wenn waxtu wu mas a ameel boromam amul. Te loolu doyoon na li des ci àdduna ñu di ko jàngat ci sëñ Touba. Waxuma jàll ci yeneen. Sëñ Touba genn dundam gu nekk li gaa ñuy tudde taxaw seetlu ci mbirum sëñ Touba lañ ko waroon def. Gis nga bu ñu taxawoon seetlu ci ku dund 75 at, mosoo tiim, mosoo faat waxtu, mosoo tooñ kenn, mosoo fayantoo, ku la tooñ baal nga. Loolu buñ ko boole woon jël bindkat yi àdduna yépp ak xalaatkat yi, ñu xëcc seenu dund ba ñuy dund junniy at, du tax nu jeexal jëf ji sëñ Tuubaa jëf ba ñuy jéggi di jàll ci leneen. Loolu rek mën na noonu ca yem. Xam nga boo góorgóorloo ba doo tooñ it, mën ngaa bañ a am xolum ñàkk mën a fayu. Boo góorgóorloo ba tooñoo fayuwoo it, la nga yor mën nga ko téye, doo ko bokk kenn. Waaye mosoo tooñ kenn, mosoo fayantoo kenn, ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk ak ñoom. Te dund dund goo xam ne bisu bànneex mosu ci am, mos ta dund ci bakkan, mos ta dund ci bànneex, mos ta dund ci noflaay. Te coono dundam gépp mooy fexe ba xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam mucc, fexe ba sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ñoŋ. Loola moo taxoon muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mënuloo dégg baa nga gis ku royee yonent bi ni sëñ Tuubaa royee yonent bi alayhi salaatu salaam. Mënuloo gis ku bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku sëñ Tuubaa bëggee yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax nit sax mën naa bëgg sëñ Tuubaa, mais du ko tee bëgg xaalis, du ko tee bëgg doomam, du ko tee bëgg soxnaam, du ko tee bëgg wata. Sëñ Tuubaa nag moom dane bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Sama xol bi de jeex naa ko jeex, waaye doom mënu ci am place, soxna mënu ci am place, wurus ak xaalis mënu ci am place. Ki ko far ba dara nekkatu ci mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nattal boobu dimension ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wàcce boppam nag ci suufeel ko ba wax ne xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxedani bi fadlihi. Nëggul tànk yonent bi falaa teg sama lex man laltaay ko ca yonent bi joggi ca beneen lex ba, waaye ak a neexoon Moustapha gelmbatuma rek, bu ma gestu woon rek li ma bëgg ma am ko, gestu rek moom alayhi salaatu wasalaam. Bëgg gim ko bëgg ak roy gim ko roy, nga xam ne wuutewul saakaxtafal muxtafa hatta ka annahuma lawla nubuwat sa thawbaani qad nasaja. Gis nga différence bi dox diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi mooy li yàlla yónni kee mu di yonent rek. Waaye bu fekkoon ne yàlla yónniwul Mustafa sallallahu alayhi wasallam wala ab yonent mujjewul ci yonent bi alayhi salaatu salaam, dañ naan kon ka annahu huwa, ka fële mooy kii, ki fii mooy kële. Amuñu wuute. Sëñ Tuubaa fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam, bu teggee fa la sëñ Tuubaa di teg tànkam, nga xam ne amul wuute. Moo tax Benn naar ba muy tagg Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili shawwa. Gis nga yow saw doxiin, yow Sëñ Tuubaa, gis nga yow sa jëfiin, yow Sëñ Tuubaa, gis nga sa melo, yow Sëñ Tuubaa, moom melo ak jëfiinu yonent bi ñoo yem xarfan bi xarfin, wuutewun dara. Waaye fa ma fil jili sharwaaka nag mooy mbooleem xeet yi, mbooleem maas gi, ku ci mel ni yow amut, yow Sëñ Tuubaa. Kon tegtale na moom kenn la koo xam ne amul ku mel ni moom ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye ni muy bëggee yonent bi la bëggee yoonam. Sëñ Tuubaa ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kull wal qalbu xaashi. Gis nga sëñ bi dafa leeralal mbiram, man de ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu salaam, jaare ko ci alquran ci laa jëm, waaye ak sunna si yonent bi nga xam ne hadat nii. Kon sunnaam, roy sunna si yonent bi moo ma jubal. Waaye bi ma koy def nag dama ko booleeg nag xol bu ragal Yàlla, xol bu jeex ci Yàlla. Moo tax bu ñuy wax léegi-léegi di tudd baatu bokkaale, di wax shirk, dañuy sori sëñ bi ak ñooñ sëñ bi. Sëñ Tuubaa da ne: nahnu alladina laa naluudu abada illa bi rabbina huna fu ma xadaa. Sëñ Tuubaa nee na nun tey ak ëllëg amuñu benn borom bu ñuy wéeru ku dul Yàlla. Du ñu jaawale mukk sunu borom, du ñu jaawale mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yoon woowee mu jaarit ci guddeem ak ci bëccëgam, ci ay waxtoom, loola tax mu egg ci wax ne: fa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin la foox. Képp koo xam ne am na yoo yitte bëgg a jëm ci Yàlla te teggi sunna si yonent bi, teggi aw yoonam, Sëñ Tuubaa nee na kooka day des na ko xaare sawara ak ay jëng yu mën a lëgg ci biir sawara. Ndax day araam ci kii toppul sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam mu mën a jaari ci tabbi àjjana. Xaraamun ala man hudahu aba duxoola jinaanin daxilan tarix. Kon won na la moom foofu mu nekk, guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam di Yàlla. Ñim doon yar di leen wammat, ca loola la leen jëme. Gis nga moom mi doon wammate di yóbboo, mboolem màndarga yi moo ca gën a mat, bu dee ak sàmm, bu dee ragal Yàlla, bu dee ak dëggu, bu dee ak sell, kenn du ca seen Cheikhul Khadim. Cheikh Mamadou Bachir Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim nee na ci Minanul Baaxil Khadim, te boo delloo ci karaamatu Cheikh danga ko ca fekk. Sëñ Tuubaa da ko ma sox bi na ko: man de sama tukkib géej gii dollikuma ca dara, mas dëttu bi dollikuma ci dara dara dara, ak lim ci daj ci coono. Mu ne ko: ah, tukki bi? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: dollikuma ci dara xanaa lu dul yett kamalul iman wa kamalul islaami wa kamalul ihsaan. Dëgg dëgg dëggi matu gëm Yàlla, dëgg dëggi lislaam, waaye dëgg dëggi nag rafetal sama diggante ak sama borom, yii daal laa ci dolli koo man a Cheikhul Khadim. Waaye dem naa nag ba xamal sama bopp ne am naa dëgg dëgg yegg ci Yàlla, am dëgg dëgg xam Yàlla, am dëgg dëgg jeex ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon gis nga ne luy tax imaanam, islaamam, ihsaanam gën a mat, gën a dëgër, ca loola rek la Cheikhul Khadim doon dund, ci Sëñ Tuubaa ca la nekkoon. Ñam doon wommat ci loola la leen wommat. Xoolal booy seet ay ndénkaaneem, buy wax ak mag ñu baax ñoo ñu ko toppoon, kum ci mas di dénk lu mu lay digal, jàngal leetar yi. Boo demee ci Maam Mor Jaara borom Cham mi nga xam ne magi sëriñ bi la, bu koy dénk leetaram la mu ko waxoon: maa ngi leen di digal sax ci ndigali Yàlla yi ak bàyyi tere yi. Waaw, kuy naafila 100 rakka, kaamilub alxuraan ngay naafila, wéetal Yàlla, ragal Yàlla, ki nga jox sa bopp bu lay dénk di la dolli lu mu lay wax, na ngeen sax ci li Yàlla digle te bàyyi li muy tere. Xoola ku mel ni Cheikh Darou Assane Ndiaye, 100 rakk la daan naafila. Sëñ Tuubaa nee na lu ko góor di jiitoo ci Yàlla doonu lu muy jëf, coobaree suñ borom rek lay doon. Ba ko Sëñ Tuubaa di digal lu mu wax: fala tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi al isyaan wal fitan. Maa ngi lay dénk daal lu yàgg-yàgg bul dañ, kon ca la nekkoon, bul jóg, kon ca la nekkoon, saxal ma nga ca woon. Ci lan? Ci ragal Yàlla akuk jub. Lu tax ma di la ko digal? Kay laa yulaaqi al isyaan wal fitan. Boo bëggee mucc ci ak mooy Yàlla, Bëgg a mucc fitnay àdduna ak alaaxira, da ngay fexe ba sax ci nag ak ragal Yàlla ak jub. Ba muy dénk Cheikh Ibra Sarr Njaañ, ñu ko do lu mu ko wax: fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaak. Maa ngi lay digal lu yàgg-yàgg na nga sax ci ñaar, as sidq wal ixlaas, muy dëggal ak sellal. Kon ca la nekkoon. Waaye ngir lan nag? Daf lay jural mayug Yàlla, garabug mayug Yàlla, ndox ma koy suuxat mooy dëggal ak sellal, as sidq wal ixlaas, ngir mu mën laa jural mayug Yàlla ku dolli. Loolu ku mu ca mës a dénk wala mu di la digal, ci loolu lay nekk ak yow. Moom ci boppam loolu mu doon soññee di ko digle, dafa xamoon jamono fi muy ñëw, xam ni muy mel, mu ñu di ñu digal yoon wi ñuy jaar, di ca tàggat mag ñi, di leen ko wax, di wax ne man tawajjaha ila arrahmani arrahimi maa sheytaani rajimi faraqnaahu. Sëñ Tuubaa nee na képp ku jëm ci Yàlla boole ca seytaane, man Sëñ Tuubaa tàggoo na ma ak yow. Man tawajjaha ila arrahmani arrahimi, ku jëm ci Yàlla maa seytaane rajimi boole ca seytaane, faraqnaahu, tàggoo na ma ak yow. Kon nag ku jëm ci Yàlla kese ju àndul ak seytaane, Sëñ Tuubaa nee na maag yow noo ànd. Ku jëm ci Yàlla nag boole ci seytaane, tàggoo nañ. Waaye nan la ab jaam di jëme ci Yàlla? Sëñ Tuubaa ne al abdu iza tawajjaha ila rabbi bi imtithali awamiri wa ijtinabi nawahi wasala ilayhi. Ab jaam de saa yu jógee jël daabay topp ndigalul Yàlla ak bàyyi tereem, Sëñ Tuubaa nee na faw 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 mu yegg ci Yàlla. Al abdu iza tawajjaha ila rabbihi bi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi wasala ilayhi. Fa ida qaala lahu ya rabbi inni uhibbu kada, qaala lahu ya abdi xus. Sëñ Tuubaa nee na jaam bi bu nekkee ca loola ba yegg ci Yàlla boromam, bu yeggee lu mu ñaan Yàlla na ko man la Yàlla bëgg naa nangam, danaan ko yow sama jaam jëlal. Bu ne ko ragal naa nangam, mu ne ko sama jaam mucc nga, na ma muccale woon Ibrahima ca bënn ga, muccale woon ko Muusa ca baxru Xalsuuma. Waaye dégg nga kon moom lu ma la wax mooy bu fekkee dëgmal na ca ndigalu Yàlla, bàyyi teree noone mu leen doon wammate nag ci melo yooya, di fekk koo xam ne ci boroomam lay jëm mu tàggat ko ca. Moom mi leen doon wammat jëme ci Yàlla mooy ki ëppoon yitte ñëpp. Dafa am benn naar bu doon bind ci Sëñ Tuuba di wax ne xadimul Mustafa xawsil amimi lisaanul xaali tashhadu lil qadimi bi misli cheikhi lam nasma xadisa wala fi saalifi dahri qadimi. Nee na Sëñ Tuuba dafa yéeme yéeme gog ku mel ni moom mësuñu koo dégg ca ña wëy. Lu histoire lam yadri insu mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi maktum. Kenn xamul ci histoire ku mel ni Sëñ Tuuba. Histoire it mës la andi ku mel ni Sëñ Tuuba. Waaye wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakaahumu taarix bi taamim. Liñ mën a xam daal tamit li wér mooy ku nu histoire ma sa nettali xam nañ ne Sëñ Tuuba la féete kaw. Kon gis nga ne ku mel ni moom amul ci ñëwey. Kon bi misli seyxi lam nasma xadisa wala fi saalifi dahril xadimi, amul ci ñu yees ñi fi nekk, amul ci ñëwey ku mel ni Sëñ Tuuba. Te lan moo tax amul ci ñëwey, amul ci ñu yees? Mooy teg tànkam ci la Yàlla digle. Xoolal Sëñ Moussa Ka dane, xam nga nit dana sonn di dallu fi ne Sëñ Tuuba amul néeg bu muy tëdd, amul lal bu muy dalloo. Sëñ Moussa Ka dane bu cëri yey nelaw it, gët ya moom ma ngay xool, bu nekkul di taalif it ma ngay yëri mool, bu gët yey nelaw it ruuga dem aras moom. Xanaa war na ca alburaax waxee ruum te laylaa du ko tee dem ca pays diiwaan passion yenu sakkar rijal yalay naan. Xoolal Sëñ Moussa Ka portale bu njëkk boobu. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne, xoolal da ko tàmbalee ci waxinu neex tagg ko. Sëñ Moussa Ka dane koo mas a gis sëñ bee ko dàq. Sama ñaari gët mës la gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci taar ak baax. Alam tara aynaaya misla cheikhi jamalan wa kamaran wa saada wasi. Nee na musumaa gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci taar, musumaa gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci mat. Daal di ñuy jàngal nag, nga xam ne yow mi nga xam ne ngay seen gis Sëñ Tuubaa rek, gis photo bi mu muuru. Sëñ Moussa Ka wax la ñaata muuraay, ñaata kaala la doon muuroo, Ak nu sikkin bi meloon, nu mustaas yi meloon, lépp sëñ Moussa Ka jàngal la ko, nu yaram bi meloon. Mu wax ne da daan muuru, yor yetti kaala yuy joor, raawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Bu muuraay ga nee lam set, sikkin ba ne laas di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Xeesut ba ne pecc, foofu di aw ñuul, yaram waa ko tax mel ni jaani ngoolool. Fitam waa gën a rëy, mel ni Abdu Jàmbaar, xàmmeewul capitaine wari wi soldaar. Ci kun lay téléphone, xel ma raw na depees, xolam baa gën a leer lamp buñ jafal mees. Bu cër yey nelaw it, gët ya moom ma ngay xool. Bu nekkul di taalif it, ma ngay yëri mool. Bu gët yey nelaw it, ruu ko dem aras moom, xanaa war na ci alburaax waaye zuum. Te lay laa du ko tee dem ca pays diiwaan, paas yo ngenu sakka rijal ya lay naan. Bu sonnee ba coono yi wàcc ci kawam, ba mu diis, ba mënta yëngu moom Sëñ Tuubaa, nee na bu fekkul di taalif it ma ngay móol, bu yërut ay móol, bu nekkul di jàng mi ngi bind. Te booba day sonn ba nga xam ne coono bi tege ci kawam xajul ci kaw doomu aadama, waaye bu nekkul di taalif it ma ngay yëri mool. Lu mu sonn, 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 bu nekkul di bind di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, Sëñ Tuubaa moom ma ngay jàng. Waaye bu gët yey nelaw, maanaam bu sonnee ba mënta ñàkk, nga xam ne ni ko sëñ Sambay rahmatullah alayhi nett lee ne daawul am fu muy xaari nelaw, day ne ci liggéey bi di kër kër yi, kër kër yi, kër kër yi, ba mu jett ko rek mu ne këlëng benn diggante ne waat bëri. Te sëñ Maxtaar Sylla nee na, sëñ Maxtaar Sylla ci bëkk néegi sëñ Tuubaa yi ko gënoon a jege ci la bokk. Sëñ Maxtaar Sylla nee na daana kabbar takkusaan wala mu kabbar tisbaar na allahu akbar, julli ñaar rakka na dall ci suuf. Bu nee dall dana, nee na dana ne fa dall ab diir, léegi-léegi mu def ko ba waxtu dil siwaat. Bu naan ñokket ñaari waxtu yi, bu fekkoon ne ñaari rakkay tisbaar la ca la daanoo woon, bu naan wat bëreet ñaari takk rakkay tisbaar ay jotaat mu wéyal allahu akbar, nga yëg ne nee na ñokket. Da jekki-jekki rek ne dall. Ngir yu diis yi day léegi-léegi ab nattu lay doon, léegi-léegi lu jël si jaam ñi mu yanu ko balaa bu war a ñëw, ndax bu natt jógaa ba jëm ci njabootam mu dër dër loo ko ngir gëm boroomam, daana ko waral. Kon bu gët yi nelaw, nee na bu demee ba egg ci coono bu diis ba mënatu koo supporter, bu nee dal ba bët yi na gëmm rek, xol ba dem, ruuga dem aras moom. Maanaam bu fekkee ni sëñ Tuubaa jàpp nga ne Cheikh Amadou Bamba mi ngi dallu, nee na ruuga moom ma nga ca aras di régler problème yi. Te Layla du ko tee dem ca pays diiwaan, yan saw na layla wa suxda fii qiyaamihimu mustanisina bi adkarin wa ayat. Bu demee ba ne ci, nee na Layla du ko tee dem ci pays diiwaan, mooy moom du koo xam ne am na jenn yitte ci àdduna wala ñooñ yitte wala ñam fan la jëm, foo ko fekk ma nga ci pays boromam ca diiwaan. Moo tax pays boobee muy teew, coono du ko yëg ci digganteem ak boromam, te confirmé na boppam ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, xalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Kon moo waral bu gëjee nelaw it roog a dem aras moom. Nekk imam bi jiite, lu mu xat-xat du dégg nodd ba kabbar te jógul. Bu ma sa dégg allahu akbar, lépp lu mas a jàpp da koy bàyyi. Bu nit dee préparé ngir tey bu ne la woon war ngaa dem conférence, wala dañ laa invité ak ngan, wala da ngaa war a seeti président de la république, noo koy waajale ngir ku la gis? Sëñ Tuubaa bu daan waaj waxtu julli, mooy ku ñuy wax sëñ Mamar Kan Dingaraay. Mamar Kan Dingaraay bi muy way sëñ Tuubaa 10 at la am, moom sëñ Tuubaa 12 at, boobu sëñ Mor Anta Sali ngi fi. Ba muy way wayoo dane ko mbooleem nosu bindee fi, mbindee fi yépp, nos yi Yàlla bënn na ko, teg takk ci buum, teg ko sa ñaari ténk yow Ahmadou Bamba. Te booba sëñ Mor Anta Sali ngi fi. Sëñ bi dem na fi lu yàgg bi mu tari li Maahil Bachir yi, dégg nga ni mu ci tontoo. Sëñ bi bi muy wax ci li Maahil Bachir yi, xam ngeen ne bi muy dem ci géej gi, lu dul xalima ak daa yoru ko. Tubaab bi yor ay jaasi, yor ay fetal, yor ay gànnaay, waaye moom ne na yamini ala al a'daai sayfun muhannadun, fa man lam yusalim nii yemut woo soo xisi. Bi may dem man, sama xalima yi ma yor, sama ndeyjoor bi moo raw jaasi jun bocc man si Amadou Bamba. Ca laa duma tubaab yi, rëgët leen, dàq leen. Ba ma noppee nag, Yàlla dana ma tàllalal, ma tàllal sama ndeyjoor, mu ne ma simaamu sawil islami fiiha fa man aba mu xusiye fii dunya usila ma la xisi. Loolu soree na. Sëñ Tuubaa moo waxal boobu simaamu sawil islami. Xam nga simaamu waraa ñëpp la considéré. Ñooñ lislaam nag laa la wax, ñooñ lislaam, simaamu sawil islami. Sëñ Tuubaa nee na ñooñ lislaam ñëpp seen nos yi mi ngi sama loxo ndeyjoor bi man sëñ Tuubaa. Simaamu sawil islami fiiha fa man aba mu xusiye fii dunya, ku bañ ma ne fi, bu ne Yàlla na Rasulullah na Ahmadou Bamba, baa ñu ne Ahmadou Bamba Rasulullah Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku ko bañ da nga am gàcce, da nga torox, waaye maa fi ne tey, maa fi ne ëllëg. Te loolu xanaa ba du seen adduna bi ko leeral moom.
Boo ko waxoon nii te waxoo lim bind rek ñu nekk diwu nangam, waaye moo ko waxal boppam. Te xanaa mbindum Sëñ Tuubaa moom kenn du ko wàññi ngir kenn, ngir bëgg kenn ku ko dégg ku ko déggul, loolu kenn du ko def. Sëñ Tuubaa kenn du wàññi leen ngir yow nga jéem a am tawfiix yi yéeg rek ba jéem a jot fi mu ne di dégg li mu wax, waaye gaa yi duñ ñëw di wàcc suuf ak di dëpp di la dabi naan la kaay dégg waxi sëñ. Looy gëm la jàppal ko sa bopp. Keroog kon ñoom kasa tuxaa jooju naar bi wax muy ragal Yàlla, ñoom ci seen bopp gaa ñi Yàlla. Ab yonent dana ñëw, dañuy wax ne ab yonent, waaye doon ab yonent. Déglul bay doon ca kes foofu lañ gën a yéeme. Lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Dana ko yow Sëñ Tuubaa doob yonent, waaye li la Yàlla jox ci baax ak njekk, boo liggéey yomal xiyaam bu nu àtte woon waa àjjana, waa àjjana jëm àjjana, waa sawara jëm sawara, ñu jël sa baax gi séddale ko, benn yéefar du lakk. Lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Sa baax gi daal, li nga am ci njekk, li nga am ci ngëneel, buñ ko séddale woon ëllëg yowmal xiyaam, kenn du lakk. Moo tax boo déggee ku naan kenn mënalut kenn dara, kenn mënta man sa kanam man sa gannaaw ak waaw, loolu de am nañu ko mënul, waaye noonu la suñu waay mën na ko. Man sa kanam man sa gannaaw, loo wax Yàlla mu ne waaw, suñu waay mën na ko, mu Ahmadou Bamba. Ah, xam ngeen yéen d'accord ngeen ci loolu sax, d'accord ngeen ne moom man na ko, man sa kanam aller et retour la man Ahmadou Bamba. Looloo tax mu dox ci diggante ma boromam, dox ci diggante ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Abdourahman Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous moom maam Thierno borom Darou Mouhty, ku ne xam na ragal Yàllaam, xam xam-xamam. Xasidaam googu mu bindee, mu tuddee Xaadimu Rasul karaamati jinsil aswad, Sëñ Tuubaa tedd ngay nit ku ñuul. Ca biir daf caa wax ne wal karaamatu wal faqaar wal jamaalu bi ihtizaaz aswadil maadum. Tedd nga ak sag ak tiitaru nit ku ñuul mooy Sëñ Tuubaa. Bu nit ku ñuul amee tedd nga rek Sëñ Tuubaa la. Ndax mënoo natt ci àdduna ba ne mën na maa génne ku ko gën a ragal Yàlla, ku ko gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ko gën a jeex ci alayhi salaatu salaam, ku ko dàq liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, amul. Loola la yar njabootam, yar ca bopp nekk ca. Jàngal nu nag bu àdduna ñëwee, xam nga Sëñ Tuubaa dafa dégg jamono, xam diggante mag boromam, xam diggante mag yonent bi alayhi salaatu salaam, jekku seytaane Iblis. Sëñ Tuubaa da ko jekkul boppam, téye ko. Xam nga Iblis a jekku gaañi, sëñ bee jekku Iblis moom. Adduna jekku gaañi, Sëñ Tuubaa jekku àdduna. Sëñ Tuubaa nee na àdduna moom nit ñee sàkkoo mucc ci moom, waaye moom mooy sàkkoo mucc ci man. Fa nafs wal xalq wa sheytaanu qad faragu min xasdi durriyel yi dun yëpp taxat salama. Adduna moom moo bëgg a mucc ci man. Moo tax na kon mu xam yoon wi mu jaar, moo waxal boppam ne uri li ma ci maliki sabila kullu muridin sadiqin nabila. Bépp murid bu dëggal te yeewu, man Sëñ Tuubaa danaa la woon yoon wa. Dane woon ñett a ngi nii, jamono dana ñëw, ñett dana fi jëlee ñett, ñett wuutu ko. Sëñ Tuubaa nee na jamono ngi ñëw, ñett dana wuutu ñett, ñett dana fi jëlee ñett, ñett wuutu ko. Iman, islam, ihsan. Xam nga iman mooy gëm Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jamono dana ñëw, iman xaalis dana ko fi jëlee, iman xaalis, islam tubaab bi, ihsan jigéen. Iman xaalis dana ko fi jële. Xool leen jamono bi ñu toll rek. Léegi korompu nit ak jënd nit ak nax nit ak moom nit, alal la koy def. Da ngay baax lool, sell lool, waaye des na la mën a dëwee ndax def ma dara. Wéetal Yàlla, gëm ne Yàlla lu am mooma. Gis nga fi ne président Amérique bu la recevoir oon, ba Arabie Saoudite recevoir la, ba mu riche yi recevoir la, te Yàlla ne doo am million, boo leen demee doo leen gis, ñaari dërëm nga du am. Yàlla dafa noppi ci li muy jox jaam. 40 guddi, 40 guddi mu do ko alaqa lu cay teg, yónni malaaka bi katbi risqihi wa amalihi wa ajalihi saqiyun aw saidun. Nit ki jëkk muy ñëw àdduna, li mu war a dund, li mu war a am, li mu war a jëfee, waa àjjana la, waa sawara, ba mu daataan gane jamono la ko Yàlla di bind. Moo tax boo jógee rek da nga naan noonu ca yoon woowee mu mën la caa jàppandal ba mën a sotti. Waaye iman alal dana ko fi jële. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon li kulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al maal. Xeet wu ne am na fitna, sama xeet nag man Rasulullah seen fitna mooy alal. Alal la tax ñuy rayante, alal la tax Jëf ju ñaaw bari. Am na ñoo xam ne boo xamoon nañu def ba am la ñu am, buñ la dee jox doo jël, boo dajee ñoom doo leen nuyu sax. Te alal la ko jël, dafay jëlee iman, gëm Yàlla. Ab jullit bu mënee def mën ne ko, boo takkee nangam, wala nga sangoo nangam, wala nga rey nangam, am alal mu mën koo def, ana iman? Alal jëlee na ko fi. Ak sàmm daw. Islam tubaab bi dina ko fi jëlee, lu leer a leer la. Sa portable nga yor di manipuler, di envoyer message ci WhatsApp, baa nga nekk Facebook, ñuy nodd doo julli. Lamb képp dañ koy seetaan, waxtu julli jot nga lànk. Sketch ngay seetaan, ñu teg théâtre, nga gis ponkal moo xam ne day woor ba ngoon, wala naafila, du mën a naafila ngir seetaani théâtre. Wala nga dog léegi timis jot julli woo ko, daw jëkkalante ci télé ba naan balaa épisode sàngama jàll, épisode sàngama jàll. Ñu fexe ba nit koo xam ne, nga gis murit boo xam ne, wala jullit boo xam ne, l'islam li tax tubaab bi jëlee ko fi, gañe nañu bu njëkk. Dañoo jël nit ki nax ko, boo demee seetaan ni télévision wala nga seetaan ni film, dem seetaan ko ci cinéma yi, léegi ñuy wommat nit ñi ba adduna ñu dajale def ko ci portable mu nekk sa poche. Nga mën a lëkkaloog adduna bi lépp, la mondialisation aw la andi lu ñu tudde xaddaasa lu bees. Léegi boo soppee li mag ñi indi woon, ñu ne gentleman nga, yow booy disco nga, da ngaa bees. Ku wuteeg mag ñi li nga indi baaxul. Ñu nax la 16 groupe yooyu WhatsApp ngay bokk, te doo bokk ci benn daayira, doo teg, te connexion du manqué. Tubaab bi nax na la. Foo toll yaa ngi woote, maa ngi nuyu ko ci bunt bi. Am waaye ci bunt bi. Ah, léegi-léegi nit am waaye la gën a cell mu ne sa waay lu tax tontu woo? Xam nga loolu moo jëkk di ñàkk personnalité ak ñàkk fayda. Ah, woo ku la wuyuwut kay, bu la tontuwut kay, tontuwu la. Te gis nga muy tontu neneen, sa waay yaa ngi en ligne waaye da nga ma tontuwut. Du fayda. Nga fexe ba da ngay dégg koo xam danaa la man fu ma toll maa ngi plein sama toujours damay am connexion. Mais connexion, mais daayira bi du joxe, am connexion doo joxe cotisation. Fasaale rek, waxoon naa bu gaañ, fasaale rek, est-ce que maa ngi sa ginnaaw, jëwriñ dana baax, bul ma fàtte. Te connexion amul fasaale. Tubaab bi kon dana fi jëlee l'islam. Gis nga ko ni mel léegi. Adduna bi xool ni mel. Léegi yin gënoon a bañ, l'islam bañoon ko, nasaraan baa koy saxal, te nit ñaa ngi koy jëf, te yëgul nañu ñu ngi koy jëf. Xam nga nax nañ leen te yëguñu ne nax nañ leen. Ihsaan jigéen dana ko fi jëlee. Bu boobaa nag ñett koy wuutu. Duutoo dégg nawetub ren moo dàq daaw. Nawetub ren a dàq daaw. Nañ ñaan ndox ak nañ baaw naan ak Yàlla si daa të taw ak yépp. Duutoo gis rakk ju gën magam. Sëñ Tuubaa nee na: ida aradtumu najata min abnai dunya fatrukuha lahum, fa man wajada minkum falyabdul wa man lam yujad fala yabdul. Bu fekkee ne daal am ngeen yittey bëgg a mucc ci ñooñ àdduna, bàyyee leen leen àdduna. Boo leen leen ko bàyyee rek, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Koo xam ne am na ko, na ko bàyyi, ku ko amul bu mu ko sakku. Boo leen bëggee mucc ci seytaane nag, na ngeen fexe ba moytandiku ay waajtaayam. Te waajtaayu seytaane, Sëñ Tuubaa ne mooy lu xaraam ak luñ sib. Saa yoo ko waajee, foo dugg dana la fa fekk, balaa yàgg mu woon la loola. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne: wasaytukum yaa man taallaqu fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kuri li wajhi rabbikum. Képp koo xam ne aju nga ci man, li ma lay dénk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mooy na nga bàyyi lu xaraam, bàyyi lu sib, bàyyi lu lënt.